Leneen la wax.
Benn pouvoir dafa grave, pouvoir dañ lay nax. Pastef bi muy mobiliser, Ousmane Sonko xam ne ni Pastef mobilisé tul. Te man maay wax ak yow, damaa bokkoon ci ñi nga xam dañoo nekkoon ci mbedd bi ànd di jàppale Pastef quoi. J'étais pas membre, mais ma nekkoon sympathisant pour changer Sénégal. Bi Pastef di mobiliser, kon xam nga ni Ousmane Sonko, bu Ousmane Sonko la gën a xam ni mobiliser tul.
Ak li yëpp ci mbooloo.
Lii fu jàppal mbaama jàpp ji fukk kee, juróom kere, 20 kere, 2 dërëm kële mooy dajale yi. Te moo la ko Ousmane Sonko la ko gën a xam. Te il le sait, dama lay wax, il le sait, xam na ko bu baax, xam na ne Pastef perte. Man damaa la wax naa la ko fii la fois passée.
Noo amee certitude?
Non, c'est-à-dire parce que dama xamoon naka la Pastef doon mobiliser. Ousmane Sonko dafa populaire woon ba su maanaam suñu daan def manifestation bi xaw a nit ñi yéex a ñëw, dañ naan kon booy ñëw jaaral koñ bee wiiri, jaaral Colobane fël fee, ñëpp màbbu topp ko, mu ñëw, manifestation bi fees dell, mu ñëw def discours am, après dem. Pour te dire que comment les Sénégalais dañu amoon espoir ci Ousmane Sonko. 90% ci ñoom topp Sonko toog nañ seen i kër. Lii nag rëkkal mbaam rëkk bi nii mooy jàppal ma jàpp ngañ jàpp, góor jàpp ci góor la, ñëpp xam nañ ko. Gis nga fi ba tey internet bi ñu teg ay Njaga Njaay daan xool leen Njaga Njaay ku ne junni. Loolu la ñu doon reproché ñoom Macky Sall. Non, politique moo garaaw. Ousmane Sonko ci boobu waa Pastef dañ koy nax, te moom xam na ko nag, moom xam na popularité bi ni mu meloon, xam na ni perte na lépp.
Ah mais bu fekkee dañ koy nax te mu xam ko, lu tax muy nangu lool?
Dafa am pexe, dafa am na pexe nii. Il est obligé de saale maale waale rek. Mais Ousmane Sonko da ngay xam ni ñoom bu ñuy wax sax da ngay sant ni dégg nga discours Cheikh Thioro Mbacké bi, mais da ngay xam ni kii dafa mer. Mais lu tax mu mer? Lu tax Cheikh Thioro Mbacké di mer naan fii?
Ah, man Cheikh Thioro bu confiant laa gisee parce que Nee na moom li mu am ci Touba sax bu ko jëlee Touba jeex.
Non. Mais kon moom laa la wax, moo loolu mer la.
Waaye wax jooju mu wax tamit am na ñu nga xamante rafetlu wuñ ko.
Mais loolu la, parce que mooy mer bi dafa dem ba contrôler tul dëkk bu sell bi mu nekk di wax. Contrôler foofu dafa am kilifa. Touba province la, dafa am kilifa bu fa nekk koo xam ni mooy doomu Serigne Touba, mooy Serigne Touba, surtout Serigne Touba moo fa nekk. Touba province la, Touba du dëkk boo xam ne dafa bokk sax ci maanaam dëkk bu moom autonome la, bu moom boppam. Politique dafa am fu mu war a yem ci Touba. Touba dëkku diine la, ville sainte la, dafa am foo yem. Rawatina yow ñu ne surtout Serigne Touba.
Sëñ bi tere fa politique itam.
Moom laa lay wax, dafa am foo war a yem. Léegi nag loolu mer moo tax contrôler tul moom ay émotion am. Mer moo tax dafa waxee mer. Dangay gis bu demee ba naan man mi maanaam jéeg laa, jéeg laa, mais jéeg laa loolu, mais boo dee jéeg la te mu ñor la, mais dama la defi opération, gars yi ñu ngi koy def facilement, dindil la, defal la ay ween yu baax, mais jarul xuloo quoi, jéeg laa te donc il se contrôle plus. Mais te loolu wax dëgg yàlla, ku mel ni Cheikh Thioro Mbacké di sëtu Serigne Touba, mais dañu war a waxtaan ak moom ne ko mais Serigne bi tamit, mais un peu de retenue, un peu de tenue, lii politique la rek.
Mais sëñ Karim.
Waaw.
Contexte bi nga gisee jeeg bi ak nga koy waxee.
Waaw. Non, parce que daf ko, non, attends, xam nga daf ko Waaw, d'accord.
moom mi ngi wax ci côté loyauté. Moom jeeg la, benn yoon lay sëy te sëy na ci Sonko.
Waaw, jeeg yi dañuy sëy di tas, di sëy di tasaat, di sëy di tasaat. Jeeg rek ñoo koy def, te jeeg rek a fi sëy. Da ngay gis góor buy sëy, kon jarta wax jeeg laa moom. Jeeg day tas, te ñaaree jeeg sax buy tas en général, jeeg sax tas sax moo tax ñu naan jeeg jeeg. Arrête, c'est-à-dire ça n'a pas de sens quoi, au fait, en réalité. Léegi nag li tax moom mu dem ba fàtte statut bi mu am, d'abord moom surtout Serigne Touba la, moom dafa nekk Touba. Touba dafa am ay réalité am. Sëñ Mountakha dafa am lu mu wax ci Touba, wax ko ci politique. Mais il faut ñoom ñu régler aussi tamit quoi. Te lii yëpp pour man c'est Ousmane Sonko qui est derrière tout ça. Il faut ñu régler, xam ni Touba du dëkku politique, dëkku Serigne Touba la. Serigne Touba jàngale alxuraan, jàng xasida ak toppatoo dëkk bi la leen sant. Touba soxlawul daray politique. Lu ñu soxla murid mën nañ ko cotiser.
Donte ni sax bi leen dajee Mbàkke lañ ko defee.
Waaw, mais non, d'accord, mais xam nga ni moos ku ñëw ba te ñëw ba ci buntu néeg Touba, Mbàkke mooy buntu néegu Touba rek. Bu dee néeg bi mooy Touba, Mbàkke buntu bi di. En réalité lan la? C'est-à-dire xam nga mooy lañ ñooñu defoon rek, bu leen napp dimanche, bu leen napp samedi, ñu bu leen napp dimanche, ñu dugal mbaal bi samedi ba altine ñu dindi ko, nappuñ dimanche. Loolu la ñu nekk di def nii rek, maanaam ñàkk déggal sëñ bi. Mais en réalité kenn terew man sax, man contesté wu ma loolu. Peut-être ñoom ñoo xam am nañ droit def, c'est de la politique, mais qu'il se contrôle, ñu xam ni dëkk bi ñu nekk dañ ko bokk ak ku bokk APR, ku bokk PDS, ku bokk nii Serigne Touba, ñëpp lañ ko bokkal. Nga xam ne yow sëtu Serigne Touba nga yemale sa bopp, nga contrôler sa bopp, ngeen nekk nit, ngeen bàyyi xel Sëñ Mountakha bi nga xamante ni politiqueul, politikaanul, ñëpp la fi nekkal, ñëpp la njaboote. Man loolu rek laay message boobu rek laay lancé quoi, laay wax. Donc lii nii, lii xam nga Ousmane Sonko bu defee choix bi dem ba Touba, lii jaxase kese la, jaxase kese la.
Jaxase kan ak kan?
Mais xoolal lan lay expliquer Touba. Dama ne Touba dafa am lu muy représenté ci Sénégal.
Parlant de Touba sax, nee na xaalis bu bëri dugg si na fa. Et que ay temps, ay jamono moom Diomaye Faye amul woon sax ay millions yu nga xamante ni sax mënoon na ko téye, waaye fu mu nekk nii nee na bu ñu daan ñëw tamit Touba, daanaka sax daawuñu ànd ak Diomaye, di ko daan bàyyi foofee ca Njagañaaw, daal di ñëw Touba.
Waaw, loolu laa la wax, loolu laa expliqué, nee na loolu seytaane kese la.
Ndax nee na ñoom liñ def ci Touba kenn defu ko fa. Ndax ñoom bi ñëw Touba di ko liggéey boobu Diomaye Faye ñu daawul ñëw.
Benn man dama lay wax benn affaire, gis nga Ousmane Sonko.
Entre nous, Yàlla rek moo tax may wax, Yàlla mu may dégg. Mus nañu wax téléphone maak moom quoi, wallahi lazim. Mu woo ma, ñuy wax di wax. Bi may wax sax ba wax ji après, man da fekk may dem jàkka ji, jàkka bi jot, ma yaa xam te fin bi, parce que dañu xamoon yàgg téléphone bi. Si biir wax dafay wax ba ne ma: Karim, yéen sëriñ si ngeen war a waxal, parce que vraiment ñoom ñoo yàq Sénégal. Bi ma waxee loolu, dama ne ko: ah, ci naka? Mu génn wax ji wiiri quoi, moo tax ay dugaat feneen. Wallahi lazim, su fàttewulee dina fàttali ko loolu. Man mënuma comprendre, man Ousmane Sonko taxaw tey bëgg a gëm loo ñu ngi ne moom moo gëm sëriñ si nii quoi, moom gëm bu metti bii nii. Maanaam tey man su ma ko toppoon tey, amaana mën naa bokk si ñi nga xam ne may toog di attaquer sëriñ si, mais man dama am sëriñ, gëm ko. Day fekk booy yi nga xam dañuy live, booy yi def ay TikTok, booy yi nga xamante ni ñi ay am nañ, dañuy am ay 100 vues, 100 000 vues, affaire yooyu, mu fexe ba xaritoog yow, nga am complexe ab Ousmane Sonko moo la woo. Boo dul nit ku gëm sa bopp, mu lay def lay erreur yoo xamante ni ngay attaquer ñoo xamante ni après ngay comprendre ni ci erreur la jëmee, te ci loolu la nekkaat nii ba tey.
Pourtant moom nee na santul kenn mu attaqué kenn wala mu yëkkati kàddu bu ñaaw di ko teg ci nit. Et que képp ku ko gëm tamit da nga war a defar say kàddu.
Loolu c'est pas vrai. Loolu waxoon na ko, mais c'est pas vrai. Waxoon na ko fi ba ñu doon taxaw di ko coacher, di jàpp ñu dëggal, mais on a compris que c'est pas vrai. Keroog bi mu taxawee di woo, wax naa la fi, métal dafa reetaan ne métal borom 72 heures yi ree métal di ñëw, mu ne ko foo jëm. Yaa ngi rappelé wu loolu. Mais 72 heures bi ko Sonko génnee ci làmminam, waroon na xalaat ni 72 heures nañ Sëñ Mountakha, waroon na xalaat ni 72 heures nañ Cheikh Mahi Niass, waroon na xalaat ni 72 heures nañ sax ku décédé mooy nu mu tudd, juge Samba Sall. 72 heures nañ ko mu dee dee ñu koy 72 heures boobu Ousmane Sonko nekku fi. Ah, kon 72 heures yooyu yëpp bu ñu def Sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te def ko Cheikh Mahi Niass, mais bu métal la Sonko xam, moom la gis, moom la yëg ba pare di ko wax di ree ne métal su borom 72 heures yi. Ça explique quoi? Li ma doon wax la dëggal mooy il est derrière tout ce qui est mal dans le Sénégal. Xale yi ngay gis ñëpp ñu ne fi di manifester wu, di saagawaate, Ousmane Sonko Abass Fall ñoo nekk si ginnaaw.
Ah déet, Karim.
Waaye may arrête, man yow, man ku nekkul seen biir moo wax ak yow.
Waaye tamit ku toog sa téléphone tamit di c'est-à-dire di bind la la neex.
Waaw.
Ñoom tamit en quoi est-ce qu'ils sont responsables?
D'accord. D'accord Penda, d'accord, dama lay répéter la ma la waxoon maay bu ñu toogee fii ñu génn foofu. Yow Penda, yow maag yow kese nii, émission moo dem ba boole ñu nekk ñu xamante. Su ma toogee ci plateau nit di la dingat, ah, damay jël sama position ko déet, attention. Yow koo xamul, waxuma la keneen koo xamul, yow koo xam ni xamoo ko rek, yow man damay toog nga ma def ma ko fii, ma wax ci nit comme ni nga def, da nga may teel a freiné ne ma: ah déet Karim, nangam nangam. Waxtuma laa nag Sëñ Mountakha Mbacké, waxtuma laa Cheikh Mahi Niass. Yow xale yi ñu ne yow lañ topp, nga toog sa kër tout le temps mu ngi ci réseaux sociaux yi. Est-ce que Ousmane Sonko def na benn publication bu ndaw? Keroog bi Conseil constitutionnel jëfee décision, lan la def? Génnewul, deful publication.
Def na publication.
Keroog bi ñu 72 heures métal waxu si di retaan. Kon bi ñu 72 heures Sëñ Mountakha fu mu nekkoon? Bi ñu 72 heures Cheikh Mahi Niass fu mu nekkoon? Kii seytaane la.
Xëy na kersa ko jàppoon.
Ban kersay la? Génn publication tax, mais ok, moom bu mu ko def, d'accord. Lu tax Cheikh Thioro Mbacké bi def ko, génne ne ah de bu leen bàyyi leen ngeen def sëriñ bi nangam nangam? Lu tax Bara Ndiaye def ko? Yow nit ñëw di jalgati sa kilifa, di saaga sa baay, nga ànd ceeg moom, ñaar mooy am: soit nga nekk seytaane wala nga nekk koo xamante ne yow gëmoo sa baay. Nañoo xamante dëgg rek, man foofu laay waxee quoi. Dama la wax ni bu dee maanaam di gëmloo nit ñi ni moom dafa gëm sëriñ si, Jomaay gëmul sëriñ si, Jomaay du dem bàyyi ko, du dem bàyyi Jomaay.
Mais ban xaalis lay wax moo dugg si Touba?
Loolu jaxase rek, jaxase.
Parce que Touba moom nit ñaa ngi tedd de.
Eh, jaxase. Xaalis baa ngi dugg Touba, da nga koy wax naka la? Moom moo ko wax, moo ne xaalis dugg na Touba. Ban xaalis moo dugg Touba? Ousmane Sonko dafa nekk ci ministère bi 2 ans, lépp nekk ci di jaar ci moom, mu gérer finance, gérer lépp, moo ko gérer woon, lépp ci loxoom la doon jaar. Waaye léegi xaalis bi dugg Touba, nan la duggee Touba? Ñaata moo dugg Touba? Ak fan la jaar ba dugg Touba? Ak naka la duggee Touba? Kon Touba dafa am ay mafia yu fa nekk yoo xam xaalis dañ koy jël di ko rocce, di ko roppa, di ko fa dugal, mu jógee ci état bi, te askan wi duñ si jot. Il s'adresse à qui? Xaalis boobu la. Léegi dama nga laaj, je te donne une question: kan moo fi nekk ci ministère am bi mu toogee ci ministre magistrature bi, gars yi dem nangu passeport diplomatique yi Serigne Seck yëpp? Bi ñu ko nangoo après, léegi benn ambassadeur ci ambassadeur yi, bëgguma préciser quoi, di wax xam diplomatie moo tax daan ne moom après daan di wax am ay ñu doon kaas, ay sëriñ ñu doon kaas. Ambassadeur bi woo yenn sëriñ ne leen: léegi saa bu ngeen bëggee ñëw fii, amul problème, boo leen ñaanee visa man.